Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, tey nag dañ leen di dikkal ci seen tabixa bi nga xam ne moo di naari yu. Ñuy ñaan képp koo xam ne abonné goo ci chaîne bi, ñoo ngi lay ñaan nga abonné te partager vidéo bi, incha Allahu bu dee amal na la njëriñ. Képp koo xam ne itam danga bëgg xam sa tabixa ak sa sarax, incha Allah dañuy woo ci 78 528 28 02. Boo ñu ci woowee, incha Allah dinañ la wax sa tabixa, wax la sa sarax. Tabixa naar yi nag, ku mu nekk ci moom, melokaanam ku sawar lay doon, nit koo xam ni day sawar lool ci liggéey ak ci wutum alal ak ci mépp mbir moo xam ne yitteel na ko, yitteem la. Koo xam ne itam ku naqari deret lay doon, waaye day gaaw a sedd. Waaye buñ mën nañoo naqari deret lool, gaaw a mer lool, waaye mën nañoo bañ a def jéye bu ñu mere, dañuy gaaw a sedd, gaaw a sedd. Ku gaaw a not mbir itam lay doon, koo xam ne bu nekkee ci mbir feek notu ko rek, feek mbir moomu sottiwut, du am jàmm. Maanaam ni olof di faral di wax naan diw moom lu mu matt rek balaa bàyyi dafa dagg, ñoom yooyu da leen di dal. Boroom sañ-sañ tamit lay doon, maanaam bu la jàppaloon dara tey fekk waxuloo ko du am jàmm. Mën nañoo wax mbir ba noppi di ko réccu, waaye ñoom ala kulli xaali na génn seen làmmiñ rek. Rëy tamit day nekk ci ñoom. Buñ la tooñoon tey pour ñu jéggalu la, mën naa bañ a nekk, maanaam day jafe-jafe lool ci ñoom, boo xam ni pour ñu tooñ nit jéggalu ko moom lu jafe-jafe ci ñoom la, ndax dañuy wax rëy day nekk ci ñoom. Ku mën a fesal xalaatam yi, xalaatam la itam, koo xam ni bu nekkoon ci mbooloo ñuy waxtaane dara, moom day bëgg xalaatam da koy fesal, waaye day bëgg it ñu appliquer loolu, maanaam du bëgg kenn kuy dindi waxam. Waaw, moom bu xasee ba fesal xalaatam, su ko keneen dindi woon it, même mu wax la ko ak mbeñ la ko wax, jàppal na la dara, ndax moom bu xalaatoon, maanaam bu sañoon xalaatam rek la ñuy wéyal. Képp ku maanaam ku bëgg jiite mbir itam lay doon, ku bokkoon ci mbooloo, maanaam moom moo koy bëgg a jiite. Waaw, dellu ginnaaw ci mbir itam moom lu leen yomb. Waaw, dellu ginnaaw ci mbir du leen yomb. Seen yaram it dafay faral di tàng ñaare bu ñuy feebar wala ñoo feebar, seen yaram dafay tàng. Seeni sarax nag li ci gën mooy mburu ak miskit guro moo gën ci seeni sarax, ñu di ko génne. Buñ koy def, Yàlla mën na leen a suturaal. Kon xam naa foofu la ñuy yemale vidéo bi rek ba beneen yoon, incha Allah.